Yàlla di julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant nag sunu ñaari waajur. Tabarkàlla, macha Allah, di santaat Serigne Touba bu baax, di sant nag Serigne Abdou Karim Mbacke, sama Serigne, sunu Serigne. Macha Allah, di ñaan màggal gi Yàlla bu mu doon sunu mujjeel gi màggal.
Amin.
Yàlla nañ ko teewee màggal yu bari.
Amin.
Yow nag Mbaye Diop, ma di la ñaanal yaag ñi nga àndal ak borom
site bi.
Site bi.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te lafal leen cat, may leen gudd fan ak wér ak wér leen.
Amin.
Ma koy ñaanal sama njaboot ak njabootu ñëpp. Di ñaanal it Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amin.
Ñuy ñaan daal màggal gi Yàlla bu mu doon sunu mujjeel gi màggal.
Amin, amin.
Waaye nag Mbaye Diop, Sénégal war na noo xoolaat Sénégal.
Ndeysaan ah.
Mbaye Diop, ñun artistes yëpp ren suñu màggal dafa danoo jaxasoo.
Waaw. Ndeysaan.
Mu metti lool nag ci suñu côté. Ndax fekk nit ci néegam.
Waaw.
Mu nekk akub jarbaatam.
Waaw.
Jël appartement am. Dëkk ci néegam di artiste. Ñëpp xam ko. Muy Aziz.
Waaw.
Ñu fekk ko fa rendi ko.
Waaw.
Man de ñaawlu naa ko.
Wallaay ndeysaan.
Te kuy jaboot ñaawlu nga ko. Ñuy ñaan nag loolu daal, réew mi ak nguur gi war nañ cee waxaat bu baax a baax. Ndax dem bay rendi nit daal musta am ci réewum Sénégal.
Waaw, waaw.
Te nag ca néegam lañ ko fekk, appartement am.
Wallaay ndeysaan.
Ña ko gis ñëpp nee nañ ca biir néegam fa lañu ko fekk rendi ko. Aziz doonoon xale bu yaru.
Waaw.
Doon ku baax. Man artiste yëpp laa jaboote. Te artiste yëpp a xam sama kër, artiste yëpp a ma bëgg. Xale yi fonk ma. Ñoom Samba Diarra ak ñoom ñëpp ñi muy àndal ba ci Cheikh Thiam ak xale yëpp, macha Allah. Kenn xamut loo màggal. Sama njaboot nag ñëpp danoo bilimbaane daal. Kenn xamut loo màggal. Kon daal Aziz, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexanu. Waaye nañ ci taxaw nu mu gën a gaawee ndax artiste yëpp mer nañu de.
Waaw, ndax gis nañu vraiment bi tiis wi dalee seen kaw, artistes yëpp a booloo. Mu mel ni lii nag yàgg nay am, waaye mu demee nii ci artiste mi ngi door a am. Tey boo doon wax nguur gi fi ne ak yoon, loo leen di wax?
Xanaa nag mu jóg ci nag, def ci lu ci war ba ñu ko def gaaw a feeñ. Ndax Aziz nag jotewul ak kenn dara. Mi ngi ci métier am, macha Allah, muy aar mu di ko doxal te amu ca kenn xaar ma Yàlla. Ah, man boog xamaluma ko lu dut lu baax ak jàmm. Wax dëgg Yàlla, man samay doom artiste lañu, kon su ma gisee artiste bu am lu la naqari, maa artiste bu ñu def lu métti, man daal du ma ko rafetlu te rafetlu wu ma ko. Aziz daal jotewul ak kenn dara ci li ma xamoon ci moom, kaf ree am ak ñëpp jàmm. Waaye nag fekk nit daal ci këram mu di artiste nga rendi ko.
Waaw.
Guléet mi ngi doog a am ci aar. Guléet ma mas a gis nag ku mas a dem ci néegub artiste.
Waaw.
Deful la dara nga dugg ci appartement am ni ko deq rendi. Man de loolu maa ngi koy doog a gis te léegi ma am naa 60 at yu tegal. Liggéey ba retraité, macha Allah. Di ñaanal way dawlu yépp, yàlla na leen Yàlla yërëm te yeexenu. Waaye daal lii ñu def Aziz daal maa ngi koy doog a dégg ba ma juddoo ba tey.
Looy wax yaayam en tant que yaay, ñu seetaan ko démb ndeysaan, li mu wax mu daw yaram bi nga ko gisee?
Bi ma gisee yaayam en tant que yaay, wax dëgg Yàlla bëggatuma dara, sama yaram yépp a daw. Bi ma gisee yaayam, bi sama rangooñ yi wadd téyetuma ko. Ku seetaan yaayam te am doom rek, boo dul artiste sax te am doom rek, sa xol naqari na, sa xol jeex na, ndax defin wi ñaaw na, metti na.
Waaw, waaw.
Defin wi ñaaw na, metti na.
Ñu bëri ci ay Sénégalais yi déclaré peine de mort na ñëw, parce que gis nañ déjà li xew ci diwaanu Thiès.
Waaw, ndax loolu bu amul, waaye di nga gis kuy dox sax nit doxe la ginnaaw bojj la paaka nga daanu. Fi mu ne kat artiste yëpp a tiit ak ku dul artiste. Ñun de tiit nañu. Man de wax dëgg Yàlla su may dox sax damay geesoo ko wir wir, defe ne am na kuy ñëw ci sama kaw.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ku tiitul doo nit. Ndax fekk artiste bu la deful dara nga ñëw fekk ko ca néegam, moom du wuyu du bàddi aar rek la xam. Nga ne ko deq rendi.
Ah.
Rendi waala jarbaatam ba mu dëkkal.
Waaw.
Man aji ndey nu mbànde ku tiitul man tiit naa. Te ku tiitul doo nit. Li daal Yàlla na ci Yàlla ak yonent bi gaaw saafara ko. Li daal Yàlla na jóg ci Sénégal. Li daal Yàlla bu mu fi gaaw a amati.
Amiin.
Te defoon nañ ko tamit politicien bu mag.
Waaw.
Fatoumata Matar Ndiaye.
Waaw, waaw, waaw.
Fekk ko moom it ba biir néegam.
Waaw.
Te chauffeuram bi ko doon dawal jege ko, moo ko ko def. Ah, saytaane de bari na doole. Waaye lii daal Yàlla na ci Yàlla gaaw a taxaw ci barke Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Kii daal Yàlla na feeñ ci barke Sëñ Touba.
Ñu xam ne kan moo reen bi nag sama sunu doom ji nag. Ñun artistes yi.
Ñu ciy tudd benn xaritam, mën nañ ne mu Soukeyna. Déjà ne nañ moom lañ mujjee gisanteel ak vidéo bi nga xam ne déjà mujjee na ko posté. Ñu ci bëri ne nañ enquête bu tijjeeku danañ ci woo képp koo xam ne déjà yaa ngi ciy wax loo xam ne xamoo ko ci. Sénégalais, loo leen di wax ci loolu?
Xanaa nit ku ne wax li nga xam, def li nga xam, gàttal sa làmmiñ, gàttal sa tànk, xam fooy teg sa tànk, xam looy def, te lu ci waay xamul bu ko ci wax, ndax loo ci wax boo ca xabaabalee ba wax ci loo xam ne nii ëpp na, man nan laa jël si ci enquête bi. Man nag lii ma ciy wax daal dama koo ñaawlu rek. Te bu doon ko dul artiste it ma ñaawlu ko.
Bala ñu laa bàyyi, sa digganteeg sëñ Abdou Karim démb.
Sëñ Abdou Karim Mbàkke nag, maa ngi moom danoo yàgg, macha Allah, laaw la cat. Ca ba muy nekk Pikine di bind téere kaamilam ba mu joxoon sëñ Abdou Laat, ca ba nga xamee ni tuxu si na fii nii, ca ba mu ñëwee golf, ma ànd ak moom, taawam bu jigéen bi soxna Maylaat ak yaayam soxna maam Ami, ñoom ñëpp ñu bëgg ma, tabarkàlla macha Allah. Soxna Faat Bintu Puy soxna am si ci kër gi it, tabarkàlla macha Allah, ak taalibe yi ak Baay Faal yi ak jëwrin yi, macha Allah, ñoom ñëpp am na maa kër gi daal, ñëpp laa amal jàmm.
Mel ni yow ba nga koy woy booba yi xewagul de.
Booba télévision la woon, ca télévariété ca Maguette Wade, ca jamonoy télévariété ca Maguette Wade.
Waaw, loolu yàgg.
Maguette Wade ma jëloon, jël ndem si yàlla sa ma jooje ñingi, jël ndem si yàlla sa Fattala Njaay, jël ndem si yàlla sa Ndey Mari Njaay Gawlo, yàlla na leen yàlla yërëm te yeexenu. Booba ñeenti ndaanaan ba juróom benn la ñuy boole ci plateau bi. Keroog télévariété boobu laa njëkk a woy sëñ Abdou Karim Mbàkke, mu kontaan lool Mbàkke.
Maman, ñu ngi jégalu bu baax. Ndogal dal ki nga xam ne mën naa ne moo di Sidi Diop, doon sët wala rakk, doy na waar. Maman, looy waxaat artistes yi bëggante wuñu, lu xew ci milieu bi lan la?
Sidi mi ñu arrêté ngir ñàkk permis ci dawalam, loolu bi nga ko yëgee muy sa doom ñu defeere ko.
Xanaa mu naqari ma lool, ndax Sidi Diop nag ku ko xam ci ambiance ak way ak jàmm rek nga ko xam, kenn xamu ko ci leneen. Sidi Diop nag maa ngi ñaan na ci ñëpp gaaw taxaw ñu génne ko, ndax xamut lu métti, xamul kaso, du woyu, du bandi, lu baax rek la xam. Kon daal yàlla na ko ci yàlla gaaw a jëlee, ndax ñoo dëkk Géejawaay te jàmm rek laa xam ci moom. Mu baax lool. Ba ñuy daje kër soxna May mun a cuun, soxna sëñ si, soxna Seex Gumbala mu baax mi, muy dëpp ñu dëpp suñuy bool di ambiance. Booba génnagul, booba fëllagul. Mu yàgg lool. Man ak moom ak Basiru Jaañ sama doom. Waaye xamaluma ko lu dul baax ak yaru ak bëgg ñëpp ak tabe. Kon daal damay ñaan lii ko dal yàlla na ci yàlla gaaw teg loxoom. Sëñ Touba maa ngi la koy ñaan, Sidi Diop yàlla na gaaw génn. Yàlla na génn ndax xamul kaso.
Kontaan na.
Xamul kaso Mbay Diop. Maa leen gën a kontaan.
Sama xol sedd na.
Waaw, jërëjëf.
Merci.